Na ngeen def?
Papa.
Waaw, kooku mu?
Kii day Samba Sarr la tudd.
Macha Allah.
Ah, borom daara jàngi.
Mooy premier serviteur ki toog foofu.
Borom këru Seyda Zeyna Fall, sëñ Samba Sarr mooy woote.
Mooy premier serviteur.
Téléviseur wallaay.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax.
Wallaay, ñu ngi lay fay, Sarr.
Di leen sargal bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di leen yëgal ne jigéen ji nga xam ne bi moo toog foofu, jigéen la joo xam ne ji moo tax ma xam ne ndekete jigéen ju baax mot naa am.
Est-ce que.
Waaye bu dul woon loolu dinañ ko nettali, dinaa ko gëmee noonu rek noppi. Waaye kon jëf ji duma ko xam. Waaye duma ko amee laa xam ne ndekete jigéen bu baax am na. Jigéen ju teey am na. Jigéen ju tabe am na. Jigéen ju bari respect am na. Jigéen ju fonk jëkkëram am na. Jigéen ju yittewoo ay doomam am na. Jigéen joo xam ne bii lépp lu baax loo wax ci moom rek. Ahmed Diop muy fa toog, kalimaat yi day jafe pour nga tànn yan kalimaat ngay jël pour mu méngoog li nga xam ne bi mooy mbaaxam.
Est-ce que.
Jigéen jaa ngi noonu boo xam ne bi lee mosul dem fenn. Yow kooku toog, jigéen mosul dem fenn te tàgguwuma.
Est-ce que.
Su fàtte woon sax ba oto bi daw ba ci yàgg day gaare. Woote ne ma: "Nga baal ma de, dama fàtte, dama waroon dem kër bi. Waaye nag dama la ko fàtte wax. Ndax damay dem wala damay toog?" Ma ne ko demal.
Est-ce que.
Ak ko jafe. Fall, yal na nga gudd fan.
Amiin ya rabbal alamin.
Li nga bëgg ci àddina, yal na la ko Yàlla defal.
Amiin ya rabbal
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla sunu borom guddal saw fan.
Amiin.
Ndax sa fan yu gudd dafa am njëriñ. Du man rek, mais àddina bi yëpp xam nañ ne yéen ñii nga xam ne yéen a toog moo xam ngeen ne gudd fanam am na njëriñ. Ku toppatoo place am la, muy liggéey. Daf koy toppatoo. Li nga xam ne bii mooy daara ji, su ñëwee moom ak xale yi ñoo yem ket. Du directrice, moom i ndey la. Xal jërëjëf. Damay wax ne lii du tey. Wax naa ko ci dunia, wax naa ko ci ay jotaay yu bëri. Feek nag sama bakken ngi fi, man may géwélam.
Est-ce que.
Feek sama bakken ngi ci man, man may géwélam.
Est-ce que.
Ndaxte mbaax bi ma xam ci moom, te yéen ni ngeen ko xamee, jëkk buy seede jabaram, nay seede moom li mu xam, te kii rek laa xam, man xaw ma keneen ku dul moom.
Est-ce que.
Ni ma ko xamee, xameewuma noonu kenn. Waaye nag ni may xamee noonu la xamee ne ndekete Sayyidatuna Xadija li mu doon def ak yonent bi ci wàllu tabe, mi ngi koy def. Sayyidatuna Aïcha li mu doon def ci wàllu xam-xam, mi ngi koy def. Lii moo tax ma xam ndekete jigéen bu baax am na. Bu baax a nga noonu toog. Yenn saa yi doo mun a wax sax.
Ndeysaan.
Sa xol day fees.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kii nga toog munoo wax li nga xam ne bii moo boo jël tuuti na ci nga wax mbaaxam. Yàlla na gudd fan.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla na gudd fan. Yàlla na am wér.
Amiin.
Yàlla na yàgg.
Amiin ya rabbal alamin.
Njaboot gi.
Amiin.
Njabootam yàlla na ko jëriñ te mu fekke ko.
Amiin Sarr.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf.
Yëkkatil sa loxo ci kaw. Bu fekkee ne jëkkër dong la, nga xam ne sa àjjana ubbeeku na bu yàgg.
Est-ce que.
Sa àjjana ubbeeku na bu yàgg.
Est-ce que.
Bu ñu àndoon ba jot foofu, te mu def benn nit moo war a dugg àjjana, dina la ndax ba mu max la. Yow nga dugg ci biir, man ma def maak Yàlla.
Macha Allah.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.